Maa ngi rafetul seen teewaay fii Jooge. Wax dëgg Yàlla, jigéenu Jooge ay jàmbaar lañu, góoru Jooge yi ay jàmbaar lañu. Te Jooge dañoo déggoo, nekk benn say. Fii boo gisee fii nu mu tuuti tuuti, 10 xeet a ngi fi, waaye ñëpp ñëpp a juboo, ñëpp a jàppalante. Rawatina suñu jëkkëru gànjol gànjol yi nga xamante na jigéenu Jooge yi si ñoom la ñuy liggéey. Balaa ñu lay former, xam balaa ñu lay jox financement yi, foog ñu former la. Soxla nañu formation ak financement. Ñi gën a soxla nag ku ñu dimbali si bateau yi nga xamante ne dañ ñooy yàqal, bàyyi ñu góor, bàyyi ñu jigéen. Suñu jafe-jafe yi yëpp si géej gi lay ëppee, ndaxte soo demee, boo jëndee sa financement, dem boo jëlee sa financement jënd say mbaal, fa nga koy tegee, ka nga koy teg mu yërëm la, ne la tegal fii sa mbaal, ut xale bu góor mu yóbbu sa mbaal mu dem liggéey. Boo moytul 3 fan lay doon mu indi xottu gaalam ñëw dëpp ko, ne la bateau yóbbu nañ ko. Ndax Sénégal yëpp a ko xam, du loo xamante ne Jooge rek a koy dund. Ñun nag danoo sonn, rawatina nag bateau bi nga xamante ne bateau bi boo nee île, bateau moo ko yor. Bateau bi moo ñu doon jàppale, muy Aline Sitoé, mais dafa mel ni corona bi nag moom Aline Sitoé rek la jàpp. Ñun danoo nekk si guuta, nekk ci sonn goo xamante ne sunu doom yi dematuñu voyage. Ñun gisuñu oto, amuñu tali. Bateau bi rek la ñu xam, géej gi la ñu xam. Ndax kat boo nee gaynde àll ba, nga ne ninki ninka géej gi. Ñun moom ay ninki ninka lañu, géej gi la ñu xam. Ñun géej gi la ñu xam. Ku ñuy jàppale ci géej gi la ñuy jàppale. Ñun suñu jafe-jafe yi, mu jàppale ñu ci financement, jàppale ñu ci bateau bi, jàppale ñu ci suuf si. Ndax boo nee Casamance rek suuf la. Ñu ngi am suuf, waaye suuf si mënuñ ci liggéey dara, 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 dara. Ndax lan? Amuñu clôture, amuñu ndox, amuñu moto, kii pompe, yooyu yëpp amuñu ko. Soxla nañ ko ku ñu jàppale, jàppale si suñu doom yi, jàppale ci suñu jëkkër yi. Loolu yëpp bëgg nañ ko. Jàppale ñu si, nu mu tudd, si njënd ak njaay. Ndax boo nee liggéey, njaay maa tax, waaye yooyu yëpp amuñu ko. Kon ñu ngi ñaan état, di leen gërëm, di leen sant. Ministre bii la ñëw di ñëw, Yàlla nañu dégg ba li nga xamante ne li ci des sax, xam naa yéen boo leen demee ngeen mottali ko. Sant nañ leen, gërëm nañ leen.
Chaque année dañuy liggéey fii 9 mois wala 10 mois, doog a ñibbi suñu kër yi. Kon donc on peut dire que ñun fii la ñu dëkk, parce que fii la ñuy yóotu see suñu teraanga. Mais nag suñu teraanga bi dañ ci ñàkk gis suñu bopp, parce que dañuy liggéey di financer suñu mool yi. Presque at bu det booy ñibbi di nga fi bàyyi 3 millions minimum durant bi ñu commencé liggéey léegi. Te tamit pour ñu génn suñu jën bi problème la. Tefes yi, plage yi ngay dem yëpp, oto frigo day taxaw, mais fii île la, oto mënu fi agsi. Da ngay jël produit bi di ko conserver si ay frigo. Léegi booy koy débarquer pour yóbbu ko, da ngay fay ay nit ñu débarquer ko si frigo yi, jëm yóbbu ko ba Elinkine. Ak coono boobu, gaal gi def une heure de temps àgg Elinkine, nga jëlaat encore fayaat foofu ay nit ñu débarquer waat produit bi, def ko si oto bi, mu dem usine, nga débarquer waat foofu encore fayaat. Da ngay dem ba boo jaayee après, yow boo defee sa calcul, doo gis benn xaalis. Des fois da ngay génne produit jaay, mais da ngay jëlaat xaalis lijjanti pour teg si pour mën a fay mool yi. Te yow li nga am yëpp, sa capital mi ngi si biir mool yi tëdd. Te mool bu dem si géej gi, buñ ko daggee mbaalam, bu ñëwee, yow boo ko soutenir wul, jàppalewaat ko, dem defaat prêt wala nga defaat dëbb dëbbal ba am loo ko joxaat pour mu mën a jot sa xaalis, problème boobu day posé waat même problème. Kon ñun Joge, bu ñu sañoon, bon, mareyeurs yi, bu ñu fekkee ñi ngi ñuy dégg, mën nañu jàppale si frigo, ñu jàppale ñu, dina yombal sunu liggéey. Loolu moom mooy sunu premier problème, parce que man sama gaal yëpp léegi ñi ngi pêché beneen jën, muy kóoba wala caalaw, si ñaari tur yooyu leen ko gën a xam. Mais sax dañ may bi ñuy dugg si caalaw bi, ñëw nañ waxtaan ak man, ni ma yow lañ bëgg a jaay, parce que bon, kóllëre, xaw ma ni ko olof di waxee, ndax yow lañ xam, yow lañ miin, mais aw ma oto. Première fois bi ma waxte contacté beneen nit pour oto location, 500 000 francs la ma wax, te glace ñëwagul. Bu la wóoree ni da ngay jënd 300 bac glace, bac glace bu nekk da jar 1300 ou 1200, nga bëgg a boole kook 500 000 yi, presque day nekk 1 million bu manqué. Léegi yow boo génnee produit jàmbur dem jaay te amoo bénéfice 1 million, léegi fan ngay jëlee loo fayee? Xaalis moo li day dugg si yow. Bu yàggee dañ lay jiiñ truand wala sàcc, te fekk Yàlla xam na ni ku bàyyi sa njaboot si ginnaaw, bàyyi sa ndey, bàyyi sa baay, jugee lu day ni nord ba sud, kooku yow doo truand, doo sàcc, bëgg nga teraanga. Mais nag liggéey bi mooy yàqu. Des fois nga daje ku la comprendre, des fois doo daje ku la comprendre. Mais li ñu bëgg daal mooy nañ ñu soutenir, jàppale ñu pour ñun ñu liggéey, parce que Sénégal jeunes yi fi nekk yëpp bëgg na liggéey. Boo gisee fi ñuy tëdd Ak li ñuy daj ci tefes yi, bu taw bi jotee li ñuy daj, nga xam ñii bëgg nañ liggéey. Bu ngeen fi ñëwoon nawet filmer tefes bi, di ngeen xam ñii ay góor, ay jàmbaar lañu, ay liggéeykat lañu, ay dóorkati waar lañu. Mais da ngay dem a dem a dem ba sonn te doo gis ñaar dërëm. Da ngay dem ba da ngay découragé ni liggéey bi tee ma koo bàyyi te dem tëdd. Kon donc nañ ñu soutenir, jàppale ñu, financer ñu, gunge ñu, tamit encadré ñu. Parce que tamit man damay wax ni génne financement jox ko ay nit, encadré wu amul suivi, bu xaalis boobu yàqee, dama ne yow mi ko financé te wutaloo ko suivi, yow yaa yàq xaalis bi. Kon jarul ngay topp kooku naan ko kaay dugg fii, kaay génn fee, parce que financement dafay am contrôle, am suivi, nga xam kii fi muy dugal dërëm bi ak fan la koy génne ak lu mu koy remporter.
Diogué, def naa ne ku ko gisul mais dégg nga ko ci rajo. Non seulement géej baa ngi ñuy lekk, donc ñu am encore benn xalaat lu dul jafe-jafe lu ci dunduwaay. Donc sama population, mun naa wax man représenté naa sous région bi. Am na fi ay Sénégalais, surtout ay Joolaa ñoo xam ne ñoo fi dëkk, ak ay nordistes du Sénégal yu ñëw ba fii. Am ensuite Gana Ghanéen, Guinéen de Bissau, Guinéen de Conakry, ñëpp a ngi fi. Ñooñu ñëpp ku nekk yaa ngi am sa dara ci Diogué. Kon nag état bi war ngeen def tout pour xool Diogué, jàppale Diogué, parce que Diogué sama population bi mu ngi souffrir ci kaw ak ci géej gi.
Ñoo ngi fii si Diogué, ñëwoon fii donc mun nañ wax ne mission diagnostic mu nekk en prélude à la visite de madame le ministre bi fi war a ñëw jeudi pour indi jàppaleem ak appui aux populations des îles du Sud. Jotaay bi ñu am léegi nag ak femme Diogué yi ak mun naa wax population de Diogué, liñ ci jàngat mooy ne que ne femmes yi fii am nañu pas-pas bi, am nañu cawarte gi pour liggéey, pour jàppale seeni njaboot. Parce que li fi génn mooy ne ñoom ñëpp li ñu bëgg mooy ne jàppale seen njaboot si seen wàllu éducation, ndax ñooñu mun a am bu ëllëgee ñu mun leen am fu ñu leen féete. Mais nag Diogué bare na jafe-jafe, parce que buñ ne 95 % des femmes ñu ngi nekk ci géej gi, ñii di jël wut ay gaal, di ci wut ay mool yu leen di demal géej, ñii di transformer produits halieutiques yi. Mais ñoom ñëpp boo koy seet, ku si nekk am nga problème, parce que seen principal problème bi mooy naka la ñuy def ba écouler seen production. Bu ñu jëlee jën bi si géej gi wala ñu transformer seen produit yi en yoxoo sax wala géej, mais naka la ñuy def ba mu yegg si marché bi nga xamante ne dinañ ko fa mun a jaay, mu indil leen, jural leen njëriñ. Te problème bi, gàllankoor bi ci principal bi ci génn mooy ne problème de transport la. Transport, parce que déjà bateau bi, gaal Aline Sitoé yegg seetu fi. Bu weesoo loolu tamit, transport ni ñuy demee léegi, bu ñu demee ba Elinkine am camion bu leen yóbbul seen bagage yi tamit posé na problème. Ña leen seen intermédiaire ya nekk ay Dakar ak faneen fu leen di jaayal, loolu tamit nekk na beneen jafe-jafe. Donc vraiment problème de marché ak d'écoulement des produits moo posé wu à Diogué, ba nga xamante ne lépp lu ñu liggéey ak effort yi ñu ciy def yëpp ak investissement yi ñu ciy def yëpp, bu ñu demee ba ca cappaandaw ba, du ñu gis daal njëriñ loo xamante ne lu am doole loo xamante ne dinañ ko mën a delloo si biir seen biir kër yi, jàppale si seen njaboot. Loolu benn la ci wàllu géej bi. Am nañu ay jardin, wax nañ fi ne femme Diogué yëpp ñu ngi actif ci benn jardin, mais jardin bi tamit ay jafe-jafe am na fa, parce que déjà teen yi pour ñu wëgg ko, génnee ndox bi, arroser seeni tool, posé na leen problème, parce que jeunes yi leen waroon jàppale newuñu fi. Ñoom góor ñi, jigéen ñi ñoo koy jéem a def, te nekk na liggéey boo xamante ne dina xaw a sooxee si jigéen. Ba pare su dee góorgóorlu nañu sax ba bay ba balaa ñoo dindi jël seen récolte, nag yi ak béy yi ñëw yàqal leen seen la ñu bayoon. Donc problème de clôture, bëgg nañu vraiment ñoo xamante ne ñu ñuy ñoŋalee seen jardin bi ba nga xamante ne lépp luñ ci produire dinañ ko mun a jëriñoo. Donc muy ay problème yoo xamante ne problème d'encadrement la ak d'accompagnement yoo xamante ne ministère bi loolu moo ko tax a jóg tey ñëw fii ba Diogué.
Dina xool lépp loo xamante ne mun na leen si jàppale, dina leen si jàppale. Te boo koy seet, buñ ne dinañ si jàpp rek, war ngeen ci mun a am yaakaar, parce que bi ñu fiy ñëw, avant ñuy ñëw, dañu signé ak convention ak ONG Justice et Développement, muy ONG boo xamante ne mu ngi fii ci Ziguinchor, si gox bi, di intervenir ci Diogué ak yeneen îles yi fi nekk. Donc ñoom ñoo fi nekk suñu point focal. Bu ñu delloo nag, dinañ jéem a tënk type d'accompagnement yi nga xamante ne moom la ñuy nar a def ak waa Diogué, jaarale ko si ONG bi, ñu ànd ñoom liggéey ko. Ñu ngi fii wax problème de suivi, boo joxee financement, nga def suivi. Donc yooyu yëpp def naa ci cadre programme d'accompagnement boobu, dinañ ko ci jël en charge. Yan appui la ñuy apporter Diogué, naka la ñuy suivre appui yooyu ba nga xamante ne bu ëllëgee ñoom ñëpp ñu gis ci seen bopp. Su ma mënee tënk te bàyyiwuma kenn nag, muy femmes yi, muy jeunes yi, parce que jeunes yi intervenir nañ fi tamit, wax ñoom jafe-jafe yi ñuy dund, mais mareyeurs yi nga xamante ne tamit femmes yi mënuñu dem sans ñoom, parce que comme ñoom ñoo leen di jàppale, si ñoom la ñuy jëlee produit. Donc boo bëggee accompagner femmes yi, foog nga xool tamit naka nga koy lënkaloowee ak mareyeurs yi nekk sur place. Donc loolu de laa amoon pour tënk, pour ne di vraiment ñun pare nañu, ministère bi pare na pour jàppale. Te bu jeudi, bu ministre ñëwee, moom ci boppam, bu femmes yi ñëwee waxaat aussi ci rencontre ba seeni jafe-jafe, yaakaar naa buñ ko dégloo dina seen xel dina dal daal, incha Allah.